Si seen wóolu googee ñu leen wóolu ci kanamu yoon. Daouda Djigal, démbuk léegi de affaire yaa ngi jax, affaire yaa ngi, gaa yaa ngi woote wallu. Am na ñoo xam ne Daouda looy ree, man de bugguma tooñ comme ni nga koy defee, waaye nag am na yoo xam ne dafay xaw a xoromu tuuti. Daouda.
Waaw.
Gis naa fi koo xamante ne de ab vidéo am comme kuy live la def, naan fu ngeen toll ñëw leen, gaaw leen, gaaw leen fu ngeen toll.
Ban paa la?
Yàlla déet déet, Yàlla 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 baax na.
Ah Ban paa la?
Doyen de laa gis démb, xaw ma nag fu convocation bi jógee ak yooyu ak ci lan lay wax, waaye gis naa ko muy xaw ma da doon live, xaw ma daa pré enregistré diffusé après, waaye gis naa ko mu naan daw leen gaaw leen ñëw de. Xaw ma nag lan lay dégg wala lan lay njortu, waaye yëgle na daal, yëgal na leen yéen askan wi.
Kan la kooku? Mooy si kan?
Doyen Adama Gaye.
Doyen.
Dinañu ñëw ci dossier mag ci ni mu gën a yaatoo, waaye woote bi, yëgle bi.
Yéen da ngeen di fekk ab mag ba alku ba pare ngeen wala da ngeen ñëw fekk nit koo xam ne waruñu ko wax doyen, ngeen di wax doyen.
Astafurlah. Ah,
Réew mi looloo ko yàq.
mais c'est un doyen dans le métier.
Doyen métier.
Waaw.
Yow di nga nangu doyen ku dul wax dëgg wala kuy sosal nit yi ngeen koy woowee doyen.
Non, pas dans ce, non, pas dans ce cadre-là, mais côté expérience ak côté vécu.
Ban expérience?
Côté vécu, Daouda.
Côté vécu loolu mën nga ko woowee doyen.
Mais bien sûr.
Ahmed, yéen
Mais yow sax mën nga doon sama doyen ci métier bi.
déedéet, bu doyen si dëgg
Non, pas côté.
ak doyen ki mën a nekk sa référence.
Xam nga référence ak doyen bokkul. Référence, nit ki yow yaa koy gis mu doy la par rapport ak doxalinam ak tuwam, nga ne kat kii doy na ma, roy naa si moom. Mais nit lu mu ngi jéggal ma si kàddu gi, lu mu jubadi jubadi bu la njëkkee.
Yow Madiambal, yow sa doyen la.
Kan?
Yow Madiambal.
Ci côté expérience ak côté vécu.
Déedéet, ah, waxuma côté de ci métier bi, Madiambal sa doyen la.
Ok, ci côté vécu.
Déedéet.
Non, non, il faut qu'on se comprenne. Ci côté vécu, yow sax sa doyen la.
Bu Ahmed, boo ma ko waxaatee plateau bi de, coow dina fi am de. Bu ma ko waxati ma yow no toi aussi yow it nag.
Daouda, léegi ma posé la benn question.
Ahmed, déet wee Ahmed, Ahmed, wuyu ma.
Léegi ma posé la benn question. Léegi ma posé la benn question. Ma posé la benn question.
Ahmed, waa léegi li nga wax tuub ko.
Léegi je te pose une question.
Déet, li nga wax tuub ko.
Waaw, d'accord, dinaa si ñëw boo ko bëggee.
Déet, déedéet, tuub ko léegi, tuub ko léegi.
Léegi yow.
Boo ko tuubulee tey duñ def émission de. Neel Daouda Madiambal nekkul sa doyen.
D'accord.
Déedéet, tuub ko.
Léegi du Doudou Coulibaly sa doyen la wala du sa doyen?
Tuub ko. Nekkul sama doyen.
Lu tax?
Du sama doyen.
Doudou jàngal la.
Sama professeur la, nekkul sama doyen.
Mais moo la njëkk si métier bi.
Sama professeur la, sama professeur la woon, du sama doyen. Amul naan moo la njëkk. Yéen ji ngeen réew mi, ji ngeen yéen réew mi fi ngeen koy yóbbu fa la ji nga bu jaru moo tax ngay jéem a jaar si sama professeur, nekkul sama doyen.
Léegi sa professeur du sa doyen daaw.
Déedéet, sama professeur ba pare, sama professeur la woon, ma conjugué ko au passé woon.
Ku leen
Bu fi jël ay Cheikh Yérim ne Daouda sa doyen la, bu fi jël ngir Yàlla, dama la ko teel a wax.
kon ma bañ fa yegg.
Boo ma waxaatee Madiambal sa doyen la te duñu émission, man xam naa ne waxaat ma loolu xool man yow.
Nooy def, da ngay wàcc. Te xoolal kii moom di ma santale Diallo. El Hadj Falilou Bappulo Jéeri.
Amul bopp lu jéere, amul dara laa la wax. Ji nga wax ne Daouda Djigal Madiambal sa doyen la, dama bëgg nga tuubaat ko.
Yii, xoolal sa yaay jaa ngi lay sotal de. Taalibe Baay nee na bonjour dita Ahmed de c'est mon fils. Jërëjëf, man sama yaay ñëwagul waaye dina ñëw. Jërëjëf, fii instant yi orphelin laa fi.
Wax Ahmed Ba, li nga wax laa la wax, tuub ko.
Waaye garaawul, sama yaay ngi ñëw. Waaye léegi je retire mes propos.
Waaw, d'accord, lu mën a continuer.
Loolu nga bëgg. Retiré naa samay propos Daouda.
Ay Madiambal ay sa doyen la, ay Adama Gaye sa doyen la, ay Cheikh Yérim Seck sa doyen la.
Mais côté vécu Daouda, loolu mënoo ko bañ.
Amul vécu.
Xam nga këla jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax toogeel nii.
Ñii de toogu njublang ak toogu sasalaate lañ fi nekke.
Man gone laa wax, gone laa. Liñ naan xale bu bëggee gudd fan te joxum cëram ñu ko wax, waaye waxuñu woon mag bu saay saay de.
Ah.
Amul fenn fuñ ko waxee, amul fenn.
Si.
Laaj waa léegi yow
Ah.
si côté vécu, léegi sénégalais mag ñi la ñu seetaan wala xale yi la ñuy seetaan?
Non, xam nga.
Déet, bul ne xam nga.
Ah, déglul ma expliquer la. Xam nga ci domaine boo jëm, ci domaine boo dem, ci domaine boo dem dafay am nit ki mën ngeen bokk même génération, mën ngeen sax, man nangu naa, mën ngeen par exemple ngeen bokk seen âge bañ a sorante noonu, mais teewul bu la njëkkee ci métier bi, ah, mu mën la ci corriger, même bu fekkee ne jamono ji mënatu la ci jàngal lu bari, mais au début mënoon na la ci jàngal.
Daouda Djigal ma jàmbal sa doyen la.
Man kooku dama lay jox statut doyen, parce que damay jàpp ne lu mu néew néew néew, bu dee benn wala ñaari fan, yaa ma ko njëkk ci li nga xamante ne moom moo di ci métier bi. Man côté boobu laay basé wu pour wax loolu.
Côté boobu nga basé wu.
Waaw.
Waaye man Daouda Djigal maa jàppewul képp koo xam ne la métier ba jàngale defoo ko, waxoo ko, jëfandikoo ko, man mënuma laa considérer comme ab doyen. Boo ne ma Daouda Djigal, maam jëm maam Biram wàcc sa doyen la, boo xefulee balaa ñuy wàcc plateau bi, loo bëgg ma defal la. Boo ne ma Daouda Djigal da boo ne ma Daouda Djigal, Moustapha Diop sa doyen la, ma ne la loo bëgg mën naa la ko lii xam nga ndax dégg nga ma.
Chemise bi laa bëgg. Dégg naa la.
Maanaam man gone laa, waaye bu may wër sëriñ wala may wër kilifa, damay dem xool ci ki nga xam ne nii kat wóor na ma ne la ñuy xaar ca kilifa am na lu bari lam ca matale.
Bu baax, loolu ñëpp a ko bëgg.
Waaye koo xam ne day sos, koo xam ne du wax dëgg, ak kuy manipuler, ak koo xam ne lu mu def lu ne daa am lu mu cay xaar ca suuf, kooku nag boo may jël naan ma ne ma daaw de defal kii mu nekk sa doyen ci métier bi, dama naan ko déedéet. Réew mi ne xam nga lu ko yàq, dañ naan non, c'est-à-dire ay mag lañ, magum saay saay, ñu baal ma ci wax ji, magum saay saay di nga ko référencé woo, mais c'est la réalité.
Ëpp naa wax. Non, référence moom, man référence boo bokk pour man référence bokkul ak li nga xamante ne moom moo di doyen wala genre.
Ci ji nga
Xam nga boo jëlee
maanaam le mot doyen maanaam mooy ku la ca ëpp vécu, ku la ca njëkk a fekke. Mais man seen vécu, man seen jaar-jaar moo ca baaxul si man ba man mënuma leen considérer comme sama doyen. Wala yow wax ji leer na.
Léegi xam nga vécu bi lu mu yàgg yàgg yàgg, dégg wala lu mu bon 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 bon, teewul vécu la. D'accord nañ si loolu wala d'accord uñ si?
Amet, on passe, ndax xam naa ne émission bi tey na mu tàmbalee neexul, ndaxte man boo ma jëlee rek no Daouda.
Tuub naa ko, comme que loolu nga bëgg. Man damay bëgg booy émission nga def ni ngay def, nga free,
Noonu du firi man xale laa.
nga nekk à l'aise, di génne say idée comme ni ko askan wi bëggee, comme ni nga koy defee saa su ne.
Déggoo ma, dama ne la xaw ma ma wax la leen, ma wax la leen. Mën nañ ñoo ëpp njëkk ñu ci métier bi, mën nañ ñoo ëpp xam-xam, waaye sàllaaw xam-xam bu njublang bëgguñu ko.
Bu baax. Non, xam-xam sax puso bu réer la.
Maanaam mën nañ ñoo gën a fekkee histoire, waaye man Daouda maanaam maa leen ñeewul.
Am nga si droit.
Li tax ñeewu ma leen wala li tax tey considère man Daouda du ma leen nëbb, maanaam au contraire boo leen toppee sax da ngay mel ni ñoom. Maanaam lu moo doyen boo leen ko continuer wax, day mel ni ñu ne la Daouda kuy sa sëriñ, nga dem fekk fi benn nit koo xam ne li Yàlla xam doy na, nga ne kookoy sa sëriñ. Man damaa sëriñoon te kookee.
Yow Duudu sa sëriñu daara la, moo la jàngal.
Maa ngi nuyu Ibou Sadio, di nuyu sama yaay ji Taalibe Baye Dramane Coulibaly, maa ngi koy nuyu, Ana Meng maa ngi koy nuyu, Roxaya maa ngi koy nuyu, Soxna Mariam Sey maa ngi koy nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen wax juma mubarak, ndax man sama ajuma gi yow doo ma ko yàqal te tuuti nga si.
Yii, xalaatuma ko, loolu du ma ko def, xalaatuma ko sax.
Ok, yow nag comme yéen a bokk, yéen graaw, yéenay bokk, xam yéen Yàlla da leen na yéenay bokk ay convention de reporter, xam nga yéen Yàlla da leen may, yéen a bokk si maanaam.
Non, Duudu mu Duudu nekkul ci convention, Duudu paa la,
Non, nee déedéet, non non non, xaw ma ndax comprendre. Yéen Yàlla da leen may, da ngeen bokk si ay convention yooyu da ngeen bokk.
peut-être ci association de presse yi quoi.
Man Yàlla dafa def ne si boppam sax du ma la ko nëbb, man bokkuma ca.
Waaw, loolu am nga liberté boobu.
Maanaam doy caaxaan. Ji nga Ahmed Ba Ñi nga ñun suñu métier bi dañ ko war a xool xoolaat ko, et d'ici le 30 dinañ ko xool. Maanaam ñi ñaan ñëpp ay kilifa lañ nekk ci métier bi. Ñoom ñoo ko yàq. Maanaam bu desoon ni ñoom rek, ndaw yi fi nekk, ñun bu ñu amul woon fulla. Nga ne ma Daado kuy sa référence, mooy jàppale heure bu ma toogee jamono gi maa ngi jàmb. Bu ma toogoon ne Daado Jigal ne kan mooy sa référence, nga ne ma Cheikh Yérim Seck, maa ngi solo ji costume di leen lew lewatal di la wax ne sondage bi kee la joxe. Bu ma toogoon fi ne la Daawda, nga ne ma Daawda kan mooy sa référence, ma ne la Pape Djibril Fall, maa ngi fi tàmbalee di créer ay kàddu yoo xam ne amul. Bu ma toogoon tey fii seet Doudou Coulibaly mooy sama professeur, nga ne ma Daawda kan mooy sa maanaam sa référence, dama naan la du Doudou Coulibaly bii toog ak Aïssatou Diop Fall di wax.
Pourtant ak a bëri woon ay référence. Mais Duudu ma nekkoon ci classe ba di la jàngal, peut-être kooku amoon nga benn kii ci moom.
Léegi nag mooy lan moo tax ñun si bu ñuy tàmbali ñu dëggu, bu ñu demee ba si biir dëng. Xam nga ne réew mi bu yàqoo tey, taskatu xibaar yi dañ siy jouer, dañ see am part de responsabilité. Lépp lu Macky Sall def, ñu yéen ñi ngeen di woowee nii ñoom ñooy seeni doyen ak yenn organes yi, ñoom ñoo si àndoon ak Macky Sall. Réew mi du caaxaan, doy caaxaan de. Buñ doon xaaj ne kana kana ko yàq, ñi nga buñ fi génnee Macky Sall, la presse la ñuy andi. Mooy presse bi nga xam ne ñoo fi nekkoon ànd ak Macky Sall. Parfois nga dégg nit ne ma Daouda Djigal, tu es journaliste, tu dois être libre, indépendant, mais aussi nga équilibré. Ma ne leen ma gis lu dul dëgg di ci équilibré, loolu ñu baal ma ci wax ji mooy naafeq la, ñu baal ma ci kàddu gi. Ñun suñu soi-disant li ñuy woote noonu mooy équilibre boobu noonu la Macky Sall utiliser yàq réew mi. Mu jaaree ko ci média yi, jaaree ko ci télé yi. Beneen bi mooy majeure partie ci boppam Macky Sall ñoom la doon àndal, ñoo doon xëy suba ba ngoon di def du n'importe quoi ci réew mi. Lu ñu sosal Ousmane Sonko lu ne, média yooyu ñoo ko génne te ñoom ñoo ko dëggal. Ñoom ñoo yàgg a nekk fii Macky di dóor, kenn mësoo ci dégg kenn ci taskatu xibaar yi jug ne arrête.
Pas tout le monde quand même.
Soi-disant magu démb yi.
Non, je parle de la presse en général quoi.
Tey amu si woon kenn ku yëkkati woon ay kàddoom bi Macky Sall ak Moussa Bocar Thiam di couper internet bi. Fan la ñu nekkoon Walfadjri bi ñuy couper di jël li nga xam ne moo di signalam? Fan la ñu nekkoon bi ñuy gazer la presse nekk ci télé bi? Mais fan la ñu nekkoon ñoom ñi nga xam ne ñooy woowee seen bopp journaliste ak yenn soi-disant torchons yi? Fan la ñu nekkoon bi Macky Sall di jël réew gi ak ni mu toll yëpp di ko jëmale ci Ousmane Sonko te ñu xam ne du dëgg? Être journaliste, ça ne veut pas dire que saa su ne nga ne toi da ngay nekk saa su ne yaay sentinelle. Mais un journaliste doit être engagé. Engagé lan ci positif ak ci dëgg. Mooy bu desoon ci ñi nga xam ne ñii moom la ñuy wax ci métier bii, mooy ñu jigéen ña, mooy ca ku góor ka, mooy bu ñuul ba, wala ñoom ñooñu ñëpp, maanaam tey du ñu nekk di def métier. Man dama ko mës a wax, xam nga ne Amet mësuma bëgg a dem ci télé. Man dama doon wax ne man bu ma liggéeyul Walfadjri bëgguma télé, ndax manipulation ba nga xam ne moo fa ne, ndax tappale ba fa nekk, ndax tey duñ la bàyyi nga libre. Mais tey ñaata télé ñooy def tey bu ñu demee ba ñi nga xam ne dañ ne ñoo am jaar-jaar, ñoom ñoo xam, bu ñu demee ba askan wi mënatuñ leen déglu. Ñun xale yi nga xam ne bi ñu génnee yàggul, ñun lañu peut-être ñun la ñuy xaw a bàyyi xel, mais waxuñu xam-xam, mais dañuy wax dëgg. Léegi nag loolu moo nekk li nga xam ne moo di différence bi. Et ces mêmes médias yooyu noonu ngay wax Ahmed, jàppal ne ñoom ñoo nekk ci continuité déstabiliser réew mi. Et le 30 dama bëgg nguurum Sénégal amu ca benn média, muy man bi ma nekk ak beneen ba ca ne, képp ku matalul ay këyitam na ko war a ji.
Loolu moom on insiste là-dessus.
Ndax il est temps. Il est temps que ñu respecter les jeunes reporters. Il est temps ci réew mi benn bu góor bi ak bu jigéen bi toog ñu xëy suba ba ngoon di jàmm di wax lépp lu dul dëgg, dafa war a jeex ci réew mi.
Loolu de balle perdue la, Daouda.
Il est temps ñu jógee ci réew moo xam ne des soi-disant ay torson, kenn xamul lu ñuy bind, du n'importe quoi, journal yoo xam ne mosoo leen gis, mosoo leen jënd.
Format PDF rek la ñuy génn, ñu bëree bëri. Man, je connais beaucoup de
Et que Macky Sall, Cheikh Bara da ko wax, Macky loolu la gëm. Macky Sall pour mu ñëwaat da ko bëgg jaaree ci la, maanaam ci presse bi. Moo tax matukaay yi nga xam ne Ousmane Sonko jëloon na ko pour am lenn lu mu téye ci presse bi, le ministre bi yor wàllum communication xam nañu baax lu ñu nekk di def ni. Ahmed, ma nekk ci presse bi, ma bañ see nekk, ma nekk journaliste, ma bañ see nekk. Mais lenn mën naa leen ko wax: bu ñu bàyyi ñu continuer ak média classique yi ak soi-disant la presse bi ñuy wax, presse boobee moo bëggul Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko def liggéeyam. Mooy ci benn presse bi la, mooy ñu fi nekkoon jàppaloon Macky, pas ñu fi nekkoon doon wax dëgg. Ñooñu dañuy continuer wax dëgg ba tey. Xam nga, wax naa leen ko fi, waxaat naa leen ko fi. Man dama ne la, man bu ma nekkoon ci réew mii, y a des personnes yoo xam ne média bu ñu leen yëkkati, bu ñu leen invité, kàddu yañ ca wax moom ak média ba ka moom média ba, ñëpp la ñuy jël yóbbu ca oyo ba.
Non, da ngay xool rek, par exemple da ngay xool un certain tailleur boo xamante ne ci tissu yi la nekkoon di dagg, ñu xëy xëy jékki-jékki def ko une star à travers ay invitation yoo xamante ne teguwul fenn lu dul jël toog ñëw toog di xalab ay nit. C'est dommage, mais ñun am nañ ci part de responsabilité bu rëy, ñun ñi nga xam te ñooy invité quelques personnes yi ci plateau yi. Ça quand même, faut que ñu revoir ko, c'est à revoir pour dire vrai.
C'est juste rek pour wax la encore une fois. Xam naa dinañ si ñëw. Mais la presse, presse bi fi ne, le soi-disant benn presse bi, bu ñu jëlulee seen matukaay si ñoom, ñoom dañoo yaakaar ne Macky mi bëgg a ñëwaat si ñoom la koy jaaree. Nan la ñuy def di diaboliser, nan la ñuy def di lëndëmal xelu askan wi, waaye ñoom ñoo nekk maanaam ñoom ñooy opposé wu. Mais ndax réew moo xam ne sénégalais yi dañoo jaayante xeex 12 ans pour jëlee fi nit, ñàkk seeni bakken, am fu bari fu ñu jaar, te moment boobu bi Macky di def lépp, yéen da ngeen ne woon pat. Mais bi Macky di rey presse dëgg-dëgg, li ñu naan presse, da ngeen ne woon pat. Tey presse boobu bu ñu leen convoqué, ñoom ñuy wax liberté presse ak ñoom seen. Xam nga yi fi tappale moo yàgg nekk ci réew mi. Nañu lijjanti seeni mbir, tàmbale ko ca télé te site internet ya. Da ngay gis fee Xandal TV, Nopp TV, Bëñ TV, Bakken TV, kenn xamul, ay Seleba Yoon TV, Àdduna TV, Safara TV. Mais as ba kañ est-ce que réew mën na doxee noonu? Nga dem andi ji ku la neex teg ko muy wax lu ko neex. Boo waxee ñu ne non, ñoom ñoo ñu jaay démocratie, liberté ak yooyu noonu.
Daaru, man je connais deux journaux, deux soi-disant journaux papier yoo xamante ne benn nit, journal boo ci dem, benn nit moo ci bind. Maanaam la ngay gis ci biir yépp, journal bu ci ne kenn nit moo koy bind. Te normalement un journal da nga war a am nombre de personnes yoo xamante ne ñoom ñoo ciy bind pour mu mën a doon un journal légalement constitué. Dafa war a am li nga xamante ne moom moo di li ñuy liggéey, maanaam rédaction bi dafa war a am ñi ki koy jiite, dafa war a am expérience un certain nombre d'années boo xamante ne Da ko war a am.
7 ans.
Pour être un rédacteur en chef, il faut minimum 7 ans d'expérience nga def ko ci métier bi. Mais léegi benn genre Ahmed Ba day jóge fële, am benn kiyam, peut-être fexe am koo xamante ne moom mën na ko daal di gérer li nga xamante ne moom moo di imprimerie bi, mu gérer ko bu xëyee, te 70% production bi yëpp ci biti la koy jëlee, maanaam ay copie collé ay articles jàmbur lay jël di si dugal. Te loolu lépp c'est pas du journalisme pour dire vrai. Donc mais feebar nañu te il faut ñun ñoo war a faj suñu bopp.
Benn Paa bi ñu convoqué nii, xam naa ne dina si ñëw. Pourtant paa bi amoon na média am, média bi leen la si jubloon saaga Sonko. Ngor fii la ko tijji woon, heure bu ko tijjee mu daanu. Te paa bi ñu convoqué kii, kenn kii di wax ne askan bi dañoo alku, te dinaa ñëw si moom, te lu ma xam la.
Xam naa.
Balaa mu fay nit yi, li Yàlla xam doy na. Am na kenn koo xam ne si man la jaare woon, kooku dugg fa. Mais dafaa jaare si man ba sonn.
Soya Diagne la Dakar wax ca la bokk.
Tey Sa xarit.
Man moo ngi sama 450 000 ba ngeen ni bi mu leen di fay wala di fay ñeneen ñi, man bëggu woon mu fay ma, ndax man leen ma si neex fu ma romb ma ne ko trian.
Xam nga ñun bu xeex jotee, yow da ñoo xeexle bàyyi sa bopp.
Waaw.
Loolu moo ma metti ci affaire boobu ba tey.
Mais
Parce que da nga xeex xeexu jàmbur, bàyyi sa xeex.
Daa bëgg a expliquer Sénégalais ni mu demee, te kooku amul ku ko dàq tappale si réew mi. Kooku di woowee boppam Soya Diagne la Dakar wa, ñaata convention la doon am? J'étais son directeur programme. Ma dem di liggéey Ahmed, ce qui Moustapha Diakhaté paa bi di wax ni moom laa invité, tàmbalee tànc paa bi si émission bi, may tànc paa bi di tànc paa bi. Soya xam na ne Daouda taskatu xibaar arrangé wu ko, mu wàcc ñëw si régie bi, jël tolku bi wax ak man ne ma Daouda, ma dindi sama tolku. L'émission c'est en direct, ma continuer sama émission, ñëw fekk ko fi mu toog, ne ko dorénavant bu may defati émission du yow yaa may wax li may posé. Nekk fa mu nekk ay nit, ñaata nit la war a fay, fayu leen. Man 3 mois la ba pare bëgg a manipuler ba pare plus ñaata personne xëy xëy ne da nga leen di daax. Buñ ko yóbbu woon inspection du travail, yéen du leen fay, du fay keneen. Et jusqu'à maintenant ñaata nit la war a fay? Te ñooñu ñoo àndoon ak Macky Sall et ces mêmes personnes yooyu ñooy tappale ba tey. Nan laa mujjee ak moom? Ne leen yéen fayeeku leen, man garaawul bu ma fayeeku, ndax man fayeeku bi neexul. Man lii neex mooy heure bu ma tasee ak moom fu Touba sax tase naa ak moom, jàkkaarloog man, mu xool ma, ma xool ko, ma ne ko trian. Bougane Gueye dañu bële passé biñ ko ni mu jàkkaarloo man, man leen patron de presse bi gën a trian yi ne, ndax man xeexu lébu laa koy def. Si juste rek pour wax la ne si réew mi dafa am ñoo xam ne si tappale li ñu nekk di wëy.
Yàlla baax na.
Ñaata organe tey fii bu ma leen toogoon di ko limal, man na nguur gi ñëw ma wax leen, dinaa la wax papier yi ñu ko moom, média yi ñu ko moom.
Loolu kay dina leer, dinañ ko génne. Loolu kay bu si nekk dinañ publier sa turu propriétaire et tout. Te et puis média bu ne dafa war a am local. Malheureusement média yu bëri amuñu ko.
Dañ ko am.
Média yu bëri, média yi mbagg la.
Moo tax temps yi ma Temps yi ma gis ko ab benn pa kilifa gàddu caméra bi jubali si moom, ma ñëw woo ba si moom, sama yoon nekku ca nag, man nag damay tooñ parfois.
Comme ni ñuy defee boutique mbagg.
Ma fekk paa Ma fekk paa bi mu toog, ma ñëw ne ko kilifa gi, ma maa ngi ziar ma ne ko da ngay liggéey, ma ne ko da nga am njaboot de, mu ne waaw.
Dinañu mës a duma ba nga tëdd.
Ma ne ko kuy liggéey, mu ne ma diw. Ma ne ko da ngay joxe dépense, ma ne ko du la fay de, bàyyi. 2 fan la ñu tase, mu ne man nag ma waxoon dëgg la.
Waaw, tey bàyyi jàmbur yi nga xëyee garaawul, bàyyil noonu mu sedd.
Ma ne
Di ziar bu baax mbokk internet yi, di leen nuyu. Xam nga genre yi.